Bisimilah, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul, li tàmbale daara kaamil bu numéro 1 ba daara numéro 8, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg sun kàddu yëpp ci àdduna bi, foofu waay man di nekk, ñu di leen xamal ne seen daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul mi ngi ci compte YouTube bi. Képp koo xam ne si ne bëgg nga cee abonné, man nga cliquer lii nga xam ne mooy lien bi. Bu ko defee da nga gis lii nga xam ne mooy daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul ci compte YouTube bi. Bu ko defee saa boo duggee ci YouTube bi rek da nga gis photo profil bi nga xam ne moo nekk ci daara ji. Boobu tam moom ngay fekk ci compte YouTube bi. Bu ko defee lépp loo xam ne si ne luy ay reportage yuñ jàllale wala lépp loo xam ne si lu nekk information ak qualité lu mën di doon, da ngeen ko mën a am ci seen compte YouTube bu daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp bi barakati Alhaji Mouhamad Al Fadal Mbacké. Kum neex mën nga abonné ci daara soppe Serigne Touba Xaadim Rasul ci compte YouTube bi.